Wi mbégte mënul weesu lool, ndax lépp lu may def ci wàll wi, ci yoon wi, moom Sëriñ Mamor moo ma fay jaarale. Moo tax fot yi du mën a bare, ndax ku ñeme dañ laa déy. Taalibe ñu ngi lay gërëm di la sant. Kon nag ñi ko xamul woon wala ñi ko yëgul woon, sama sëriñ mu ngi nii. Beneen mbégte bi mooy ginnaaw bi ma son excellence monsieur le président de la république Macky Sall joxe ndomba tànk bi, jaarale ko ci son excellence monsieur le premier ministre Abdoul Mbaye. Agence bi di initiative boo xamee ni que dafa méngoog gis-gis bi ma am ci secteur bi nga xam ne moom la ma dem, muy opportunité bu mag di tourisme boo xam ne naam xamuñu ko lu bare, duñ koy wax lu bare, di nekk tourisme boo xam ne dafay indi développement. Kon nag opportunité boobu tey moom la fi ministre de la culture ak tourisme toog di magnifier, di ko màggal.
Ndax bu fekkee tourisme mooy ñi lay ñëwal ak ñi ngay demal, ki lay ñëwal war na laa fekkee dara, ka ngay demale war nga ko yóbbul dara. Dara nag bu ñu ko dee wax du xaalis, du cadeau, wante valeur lay doon. Loolu kon fooy dem rek war naa am loo fi yóbbu. Ku la ñëw war na laa fekkee dara. Bu la fekkee loo xam ne nag mën na caa jariñu, dana tal leneen lu dul lam la indi, loolu nga xam ne moom war caa jariñ. Bu fekkee nga weesu ba mu toll mu la tala indi leneen. Ñu gis ne itam diine du dara lu dul aw doxinu àdduna ak jëf àllaaxira. Ñun Yàlla dañoo dimbalee ba ñemewuñoo jàkkaarloog nit sax naa ko suñu taalibe nga, dañ ñemewuñ ko. Damay wax ne responsabilité boobu ku koy wax xamoo luy taalibe, parce que ki dox sa ki nga xam ne daf laa xool, xamoo lu nekk ci sa biir, mu ne la yow laa doxale sama diggante ak Yàlla, kooku da nga ko war a respecté. Kooku moom moo la sas li nga xam ne nag mooy mission bi nga nekk. Président de la République Macky Sall dénk la ko, ñu ngi koy ñaanal, di leen ñaanal bu baax. Danañ leen dénk tuuti rek. Bu ci njëkk, na ngeen am ngëm. Bi ci tegee mooy na ngeen dëgër. Bi ci des, na ngeen dëggu. Bi ci des it, na ngeen jubal. Bi ci des nag mooy na ngeen dëgër fit, bu leen ragal. Lu am importance ci mission yi, rawatina nag yéen, ndax fii ñu toll sama maas gi nga xam ne ay doomu sëriñ lañ. Doomu sëriñ ak sëriñ bokkul. Sëriñ doo dégg mukk wax ci yëfi caaxaan, yàq àdduna sax du ci wax. Waaye doomu sëriñ nag mooy ki nga xam ne xablaate baag, waaraate baag, chantage baag, yooyu yëpp du dara, du leen ci tiit dara. Ndax léeg-léeg nit day sol ka koy def sëriñ ba dëgg-dëgg, ka nga xam ni jaamu Yàlla rek ko ñor. Kooku boo juboo ci moom, bu nekkee gaynde, boo ko jógee day nekk xar, ndax bëgg nga ñeme ko. Wante nit ki nga xam ne nag mooy doom ja, ku mel na man, nga xam ni amul lu dul dañ ko caa dugal, kooku buy ñëw ci yow da lay xebal, day jël bopp gaynde yor di doxee ki tànkam. Bu ko defee boo tiitee da ngay defee ni gaynde la, waaye boo ko muree am masque rek lay doon, bopp yoo rek nga fay fekk. Loolu dëgër leen, bu leen kenn santaal, waaye dëggu leen nag, bu leen kenn. Yoon wi Sëñ Tuubaa moo ko moom, moo ci def loo xam ne Yàlla la doon liggéeyal. Ku ci bëgg a jaaree pour chantage wala sa intérêt, bañ leen, du wàññi, du leen wàññi dara.